Asalaamaaleykum. Leçon wu tey bi damay dénk sama rakk yi, sama jarbaat yi, sama jigéen yi: bu ñu nangul benn góor takk suuf, ndax baaxul. Kuy takk di ko nëbb, am nga motif bu tax. Moo xam jabar yoo ñu nanguwul mu yëg ko, wala ay mbokk yoo nanguwul ñu yëg ko. Loole nag du benn lay, ndax sëy dañu koy siiwal, seede ba ci ama tax. Sëy dañu koy siiwal, àdduna kenn xamul ëllëg luy xew moo tax. Sëy dañu koy siiwal, te ki ñu takk démb ak ki ñu takk tey kiif kiif ñoo yam même point d'égalité. Lu tax yow jigéen ngay nangu ñu takk sa morom siiwal ko, yow ñu takk la bañ ko siiwal? Bu leen jàppale góor yi ndax amour, ndax seen xol ci lu dul dëgg. Sëy dañu koy siiwal ci lislaam, sëy dañu koy siiwal ci aada. Képp ku lay takk te nangu ko siiwal, am na lu nekk ci ginnaaw, daf lay nax. Sëy am na, tàggalikoo am na. Bu ñuy sëy, bu ñu mënee continuer dañuy continuer, bu ñu mënta continuer dañuy divorcer. Waaye di ma takk te bëggoo kenn yëg ko, yëfi caaxaan bu leen ko nangu. Jaa ngeen jëf.